Ànd Taxawu Ñu Wéradi TV, Baye Pape Niang jiite association Taxawu Ñu Wéradi te Yàlla rek tax. Tey ñu ànd ak association bi ak membre yu jàmbaare yi, membre yu volontaire, membre yi nga xamante ni sàkku ngërmande Yàlla rek a leen ñor, ñu liggéey bi Yàlla bi jaral leen bàyyi seen i guddeeg seen i bëccëg ngir dundinu malade mental yi, ngir jàmm malade mental yi, ngir wér gu yaramu malade mental yi. Cey Ànd Taxawu Ñu Wéradi bu ñu amoon centre réinsertion sociale des malades mentaux, kon danañu combattre ba Sénégal zéro malade mental errant dans la rue. Loolu association mooy mbébétam, te ba léegi état réagirul, ba léegi kilifa diine yi réagiruñ, waaye nag du ñu tax a bàyyi, ndax ndeem kuy liggéeyal Yàlla tan ne doo ca sonn sa am ko wóoruñu. Te liggéey bii liggéey bu metti la, ñi nga xamante ni ñoom la ñuy taxaw, kenn ku nekk ngi ci, ay kilifa diinaa ngi ci, ay kilifa aadaa ngi ci, samaana ngi ci, ay boromi maqaamaa ngi ci, ay boromi wilaayaa ngi ci, ay boromi darajaa ngi ci. Sun borom moo jël ay sirroom nëbb ko ci ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax ñi am feebaru xel, ba ñu abandonné leen tey, tuddee leen dof yi, ñu jaaxle lool. Association bi ñëw ak membre yi bàyyee ko fu nekk ci Sénégal. Soxna Fama Thioune bàyyee ko fële ca diwaanu Gambie, soxna Umu Kanté bàyyee ko fi nga xamante ni mooy Kaolack, Abdou Khadir bàyyee ko Kaolack, ki nga xamante ni moom mooy soxna Ndey Karim bàyyee ko fële ca Joal Fadiouth, ki nga xamante ni mooy soxna Ayda Ndiaye bàyyee ko Mbour. Wax dëgg Yàlla, membre yi bàyyee ko fu nekk, ñu teew fii tey ci Thiès, changer programme de travail bi, fas yéene gont sur le terrain, dem jëli malade mental yi, dem jëli secret Yàlla yi, dem jëli ñi nga xamante ni ñoom la sunu borom def ci ñoom. Duñu kaas, duñu xiif ba takk brassard rouge, duñu feebar ba kenn faj leen, duñu jaaxle mukk ba kenn fekk leen fa di leen taxaw, lu dul association Taxawu Ñu Wéradi. Ñu fas yéene àndandoo ak yéen sur le terrain ngir liggéeyal Yàlla suñu borom. Ànd Taxawu Ñu Wéradi di lancer ay message de sensibilisation yu ama ama am solo, yu mucc ayib, yu set, yu sell lool te rafet. Wax dëgg Yàlla, Ànd Taxawu Ñu Wéradi ñu ngi def ci Sénégal liggéey boo xamante ni liggéey bu rafet, liggéey bu sell, liggéey bu tedd, liggéey boo xamante ni daray àdduna safuñu ci, liggéey la boo xamante ni ngërmande Yàlla dong dong lañ ciy sàkku. Fii nag lu ngeen fi gis tey na leen leer ni Ànd Taxawu Ñu Wéradi rek a ko jaayante. Ñu yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xam ni mooy président l'organisation, di ki nga xam ni mooy Baye Sawru. Nan lañ waajalee descente bi? Barki démb lañ jóge benn baraak, tey ñu ñëw Thiès, coono yi lépp ñu ànd ngir liggéeyal Yàlla. Baye Sawru yëkkati ay kàddu, ñu daal di dem ci terrain bi.
Alhamdulilahi rabil alamin, comme ni ko Baye Pape waxee, fas nañu yéene wàcc sur le terrain, dem jàpp ñi nga xamante ne ñoo di malade mental yi, andi leen fii, yeesal leen, won leen ni ñoom ci ñun la ñu bokk. Looloo waral À chaque fois bu xew-xew yu mel ni amee, ànd taxaw ñu wéri dañ fay faral di dem ngir dem ñi nga jëli ñi nga xam ne ñoo di suñu mbokk malade mental yi, ngir won leen ni ñoom tamit ci ñun la ñu bokk, ngir ñu sentir seen bopp ci bés bi. Gannaaw ba ñu waree liggéey fii tey, incha allahu rabbi, fii la ñu fas yéene nekk fanaan ci liggéey bi ba bët set wecc. Luñ ci jublu mooy ànd ak malade mental yi ci bés bi, bu dem jëli leen, andi leen, yeesal leen, ànd ak ñoom bés bi ba ñu sentir ñi ni tey jii kat am na bés bu ñu jagleel Cheikh Ablaye Yakhine Diop fii ci diwaanu Thiès. Ñu ànd ci ak ñoom, ànd ci ak waa association ànd taxaw ñu wéri di te jëm Yàlla rek tax.
Salaamaaleykum papa, na nga def?
Waaw, maa fi rek.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi jàmm.
Sigil sigil. Noo tudd?
Non, damay doog a yeewu nii quoi.
Ah, da ngay soog a yeewu.
Oui, dama doon nelaw.
Waaw, sigil sigil sigil. Tur bi nan la?
Damay doog a yeewu nii quoi, dama doon
Da ngay soog a yeewu.
Oui, dama doon nelaw.
Papa, lan moo tax solo woon yére ak tubay?
Dama doon nelaw ah.
Da nga doon nelaw wala da nga amul yére ak tubay?
Dama doon nelaw, maa ngi doog a yeewu léegi.
Est-ce que.
Aña ko. Waaw kay, bëgg nga añ?
Dem.
Bëgg nga añ?
Waaw, dem na dem dem.
Waaw, léegi nañ ànd ñu dem ñu jox la nga sangu, jox la ay yére, jox la nga lekk ba suur.
Waaw, non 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 non, maa ngi dem, maa ngi dem fee, maa ngi dem fee.
Yow noo tudd?
Ah.
Noo tudd?
Ah, man non, maa ngi dem, damay dem, damay sonn man.
Da ngay dem. Waa kon kaa ñu ànd dem, dem bi gën a gaaw, comme da nga doon dox, oto ngi nii. Ñu ngi siyaar.
Sant bu wér waay.
Naka mu lépp jaam?
Alhamdulilah.
Gannaaw noo tudd?
Matar.
Madaar, noo sant?
Oui, maa ngi sant ni gaañ leen.
Njaay.
Leen.
Madaar, foo dëkk?
Maa dëkk Gambi gaañ.
Ah, Gàmbi nga dëkk.
Gambi Gambi. Oui.
Koo xam Sénégal fii?
Maa ngi woon fii si ginnaaw fii koñ bi laa ne woon si ginnaaw.
Bëgg nga dellu Gàmbi?
Waaw, incha allah bi si Yàlla.
Xam nga fan nga dëkkoon ci Gàmbi?
Maa ngi dëkkoon benn Leba.
Fan la? Ah,
Benn village bi tudd Leba.
ah, foofu nga dëkk.
Oui.
Depuis kañ nga ñëw Sénégal?
Ah.
Depuis kañ nga ñëw Sénégal?
Waaw, yàgg na, maa ngi fi ñëw ay 80, ay 80, ay 96 yooyu.
Léegi fan nga dëkk fii ci Thiès?
Benn kër Samba fii laa dëkk, Samba Thierno.
Sana nga dëkk.
Waaw, benn som benn oncle la quoi.
Léegi fan ngay fanaan?
Waaw, maa ngi fii rek.
Ci mbedd mi ngay fanaan?
Non, maa ngi koñ atelier ñoom Camara Ndiaye si fii. Ñoom Kabane oui.
Foofu nga ne. Waaw, baax na. Léegi nag ñun tey ñun ñoo yor association bi nga xam ne dañuy taxaw jaamu Yàlla te jëm Yàlla rek tax. Léegi nag tey ginnaaw sunu mbokk nga, dañoo bëgg nga ñëw ñu ànd ñu dem fii ci suñu baas bi, ñu jox la ndox nga sangu, jox la ay yére yu bees taq, jox la nga añ ba suur, naan boisson, après ñu dugalaat la ci oto bi indiwaat la fi, dégg nga?
Waaw, am solo, waaw man naa ne.
Ay ca boroo nañ dem.
Da ngay noppaliku. Waaw, dañoo bëggoon a ñëw ànd ak yow dem yeesal la te Yàlla rek tax, après indiwaat la ba fii. Non, garaaw na kay, a jox la nga añ, xam nga. Ah waaw, coow xam nga. Waaw, mais amul problème, ñëwal rek ñu dem te Yàlla tax.
Jugal yaram.
Non, non, garaaw na, ñëwal ñu dem.
Non, jugal ñu dem nga yeeslu barkeelu après nga ñëw.
Ñëwal. Non, ñëwal, dañ lay indiwaat ba fii kàttanu Yàlla.
Dañ lay yóbbu nga yeeslu, sol yére yu bees, dàll yu beex.
Waaw.
Tey la màggalu Baay Ablaye Diop yi.
Jugal rek, jugal rek. Tur bi naka la? Tur bi naka la? Moussa. Waa jógal, waa jógal, jógal Moussa. Waa jógal. Jógal rek, xoolal bii moom Moussa.
Kay war a wax gaaw nekk fii.
Xam nga mbalit ak benn baraak benn la. Léegi dañoo bëgg nga jóg ñu dem yeesal sa jëmm ji, jox la yére yu bees, nga lekk ba suur, ñu indiwaat la fii te Yàlla tax.
Ça va, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Ça va, taxaw foo jëm ni? Foo jëm ni? Ah, yaa ñëw kii oto yi. Yow yaa koy ñëw. Noo tudd?
Babacar Gueye.
Babacar Gueye. Am nga soxna?
Waaw, soxna mu
Wala
bagage yi jàpp de tey lënd.
Babacar, tey la ban bés? Sa yaay lañ lay yóbbu.
Non, non, boy.
Na oto bi ñëw.
Wol ma kii.
Me no speak English.
Fan lañ ko mujjoon jàppee? Dakar.
Me speak French.
Dakar lañ ne. Dakar lañ ko jàppee.
You follow me?
Mooy fële. Ñu desaan bi bële lañ ko jàppoon Dakar.
Waaw, léegi nañ jël pour gagner du temps.
Xaaral oto bi ñëw.
Oto bi dafa wiisi.
Ñoo ko la yóbbu de, il faut que oto bi ñëw fii.
Oto bi dafa wiisi.
Waaw, daa wër.
Ñu ngi nuyu ñëpp
Seen tur ak seen sant. Vraiment man sama xol dafa tooy sax ba xawma lu may wax, waaye xam naa ni wax dëgg Yàlla man dama jóge woon nii ci kaw am kaamil ñu doon wàcce. Sama xarit bi Pape Niang ànd ak moom ñun ma nañ na jaar fi. Bi ma ñëwee tiim ñi ma ne waaw lu xew fii, ñu ne wax ñu expliqué ma. Ci la gis xaritam bi mun ko sunu kilifa gi moo nekk nii. Waaye lii daal xam naa ne yéen a ngi ci sax, waaye dëgg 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 li nga xam ni mooy kawe gi xamu leen ko. Ndax li gën a gàtt, li gàttal rek li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, xayru naas anfaqu li naas, nee na ki gën ci nit ñi mooy kiy jëriñ nit ñi. Te nag jëriñ nit ñi, doomu aadama jëriñ nit ñi, mbindi fi Yàlla yi, waaye jëriñ nit ñi, waaye ñoo xam ne leer nañu ñoom tey jii xalimba ak Yàlla gi teggi na bind leen bàkkaar. Ndax ñoom ñii dafa am lu ñu manqué, am lu ñu manqué, am lu ñu feebar muy xel. Nga xam ne tey lu bëree bëri bëri bëgg nañ ko, soxla nañ ko, mais mënuñ ko defal seen bopp. Yéen seen góorgóorlu ak seen farlu Ngeen ñëw wutu leen, wutu jaam yi, waaye wutu Yàlla ak yonenteem bi, waaye wutu nit ñu baax ñi ci jëf ji. Loolu amul lu may ak di leen ñaanal Yàlla, di wax ni lii Yàlla na Yàlla kàttanal, Yàlla na Yàlla dafa leen ci lu kawe seen njort. Waaye ngeen xam ne yéen a ngi ci jàmm Yàlla goo xam ne nii, maanaam xam ngeen fu mu commencé mais xam leen fu mu yem. Ndax wax dëgg Yàlla, bu dee Yàlla sax moom ñii topp leen bàkkaar, Yàlla sax topp leen bàkkaar, ndax lépp loo xam ne aju añ na ko ci jaamam bi, ñoom xalima gi dafa teggee ko ci ñoom. Kon yéen su ngeen demee nga xam ne ni jaamu Yàlla yaatoo, waaye ni liggéeyal Yàlla yaatoo ak liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngeen ñëw yéen tànn mi ci mi, waaye tànn liggéey bi, waaye di dimbali jaami Yàlla yi. Amuñ lu may di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla defal ndam, Yàlla dool leen sutura ci saayir ak ci baatan. Kilifa gi nga xam ne moo leen jiite, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lii taxawaay bi Yàlla na ko Yàlla yokk. Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen. Suñ xol moo tooy rek ñu noonu ñu ñëw sànni ci ay kàddu. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, wax ni lii daal vraiment kilifa réew mi waroon nañ koo yëg, jàppale leen, dool leen bu baax, ndax li liggéey bu am solo la. Ndax tamit lii am na ñu mu waroon, comme yéen nga ñëwee wutu leen ci, kon loolu loo am solo la. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, macha Allah. Jërëjëf ñang, jërëjëf, kontaan nañ bu baax.
Feebar bii di feebaru xel, ñu baree baree bari xamuñu ko. Bari na ñoo xamante ni bu leen feebar bi dalee ci seen biiri kër lañ leen di njëkk a sànkee ngir ñàkk koo xam. Feebar bii di feebaru xel feebar la boo xam ni amul kenn ci ñun koo xamante ni jàpp na ni mucc na ci. Dinañ leen wax cosaanam, dinañ leen wax li koy indi, dinañ leen di wax lan ngeen di def ba mucc ci feebaru xel. Ndax réew mii ñu nekk muy Sénégal chargé nañ ba kenn talu ci kenn. Ñun taalibe yi taluñu ñu, dañuy feebar di dee te kenn du ñu seeti. État bàyyiwuñu xel, njiitu réew mi bàyyiwuñu xel, kenn bàyyiwuñu xel. Armeel yi di gën a fees, hôpital yi di gën a fees, feebar yi di gën a yokku te amuñu ci solution. Tey ma wax leen lan mooy feebaru xel. Xam nga ni xiif gi nga xiif bu ko door, bu leen xeex. Ndeysaan. Ma ni maa ngi leen di laaj lan moo tax.
Yàlla fay.
Papa na nga def?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin.
Papa mbaa añ?
Ay waaw, añ naa.
Loo añee?
Ceeb.
Ceebu lan?
Ceeb.
Ceeb.
Diwlin, diwlin.
Ceeb. Am na jën wala yàpp?
Am na jën.
Am na. Bàyyi mbaa ndékki nga ci suba?
Waaw, ndékki.
Loo ndékki?
Mburu ak
Mburu ak. Ndax léeg-léeg dina lay dal heure ndékki jot doo ndékki?
Non, du ma dal de.
Ndax dina lay dal heure añ jot doo. Ñi am feebaru xel, Baye Sowru mi ngi ñëw wax leen lan mooy feebaru xel, nan ngeen di def ba mucc ci feebaru xel, fan ngeen di jaar ba mucc ci musiba bii nga xamante ni mu ngi sànq jaam yi guddeeg bëccëg suba ngoon. Tey bari na ñoo xamante ni am.
Billaahi wallaahi watallaahi, daf maa leer. Yàlla mooy bind ay jaam, ku ci nekk ci ñoom mu am fu mu la awloo. Ñu bari dañuy laaj ne Baye Pape ak Baye Sowru ay mag ak rakk la, ñoo bokk ndey ak baay ba pare di dundee nii. May wax ne jaamu Yàlla yi ñoo ko jàppee doomu aadama, waaye man mi yaroo ndoog moom, juddoo ndoog moom, ñu defandoo lépp. Tey mu am taxawaay bii, li may wax rek mënta doon lii muy def ci jaam ñi fii. Baas bii soxnaa ma ngi fi toog, maag moom ñoo dëkk. Lii mbay wax, billaahi wallaahi tallaahi, Baye Pape malade mental yii ñoo ko gënal boppam. Te li may wax, ñi nekk ci baas bi nekk ay membre ànd taxawu ñu wére di xam nañ ci dara. Kon Baye Pape, Li nga xamante ni moom la malade mental boobu wax, man gëm naa ni man billaahi wallaahi tallaahi barki alxuraanul karim, yàlla bu ma fanaan guddi tey, lépp loo ñaanal jaam yàlla defal ko ko. Billaahi wallaahi wa tallaahi daf maa wóor. Lu tax? Mooy bu fekkente ni yàlla raxas na sa xol ba mu set wecc, def ci yërmande ak ngëneel, ba koo gis dafa ni moo la gën. Lépp loo am yéene ko jaamu yàlla yi, taxawu jaamu yàlla yi gënal la sa lépp. Wallaahi azim, bir na ma ni lii tax yàlla duma jaam ëllëg nekkul ci yow. Bari na ku nekk ci jàkka yi, bari na kuy jiite ci jàkka yi, bari na ñuy raxas jàkka yi, bari na ñuy bale jàkka yi, te billaahi wallaahi tallaahi faatoo tee ñu dem sawara. Lu tax ma wax ko, sëriñ bi dafa ne yàlla ku am fulla la, yàlla ku mat la. Wax ne yàlla suñu borom ci jamono bi mu lay soxla mooy jamono bi la àdduna soxla, seytaane soxla la, jigéen soxla la. Nee na yàlla suñu borom ci jamono boobu la la soxla. Mu ne yàlla nag bu la soxlaa ci jamono boobu ba pare day toog nag di la seetaan. Àdduna laaj la sa bopp, seytaane laaj la sa bopp, jigéen ñi di daw ci sa ginnaaw. Ñan la bëgg a wax? Mooy boo xasee am à l'âge de 17 ans, 18 ans, jëm 30 ans, jëm 35 ans ba 40 ans. Kon ñun lay bëgg a waxal. Mu ne ci jamono boobu la la yàlla suñu borom soxla. Yàlla nee na boobu damay xool nag ndax danga fiy bàyyi seytaane, bàyyi fi àdduna, bàyyi fi jigéen, jébbal ma sa bopp, wala danga ma fiy bàyyi topp seytaane, topp àdduna, topp jigéen. Moo tax ci jamono bii ñu toll nii suñu baay yu bari yoo xamante ni tey seen fréquence yëpp mooy jàkka yi, ndax bi ñuy toll fi leen yàlla soxlaa doon nañ fréquenté jàkka yi. Ñu ci bari bi ñu retraité lañ xam fréquenté ci jàkka yi. Billaahi wallaahi tallaahi. Waaye dafa wax ne yàlla nee na soo ma fi bàyyee topp seytaane, topp àdduna, topp jigéen, soo demee ba àdduna soxlaatu la, seytaane soxlaatu la, jigéen soxlaatu la, man yàlla soo ma soxlaa soxlawuma la. Ñan lay waxal? Bi nga nekkee jeune am sa doole, yàlla laaj la ne la kaay jaamu ma. Àdduna topp la, yàlla ne la woon ko ginnaaw, yàgg-yàgg dalay wor. Seytaane nekk ci sa ginnaaw naan la lii mooy dund gi, yàlla nee na woon ko ginnaaw, boo ko toppee safara la la jëmee. Su fekkente ni nag topp nga seytaane, topp àdduna, topp jigéen, nee na boo xasee am 60 ans jëm 70 ans, kër goo dugg di ñaan jabar duñ la ko may. Kon àdduna soxlaatu la, seytaane soxlaatu la, jigéen soxlaatu la. Ci jamono boobu yàlla nee na soo ma soxlaa soxlaatuma la. Kon ndokk yàlla ñun ñii bi ñu doonee ay ndaw, amaguñu 50 at, ba pare yàlla suñu borom dimbali ñu xiirtal Baye Pape ci liggéey bi, ba pare mu nampatal ñu ci, ñu mën cee nekk suba ngoon guddeeg bëccëg di daw ci aajoy jaamu yàlla yi te jëmm yàlla rek tax.
Yonent bi gërëm na la. Lu tax ñu ne la ñaanal ma Baay Pape, yow waliyu kamaal nga, yaa di kamaalullahi rabbil izzati ima yaxsifuuna. Yow Pape, Baay Pape, dundal sa may di baawaan, yaa ngi liggéeyal subhanahu wa taala. Subhanahu wa taala jalla jalaaluhu yaa sal kamaalullahi. Yàlla bég na ci Baay Pape, rasulillahi alayhi salaatu wa salaam bég na ci Baay Pape. Moo tax man ma am yëg-yëg bi ci jëmm ji muy def da ëpp làmmiñam te du ko wax. Baay Pape, yaa rafet jikko, yan na sa mën yokk, yan na mën ngi yokk, yan na yàlla tatagal la, yàlla dooleel la ci darajay rasulillahi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla gis na li ngeen di def ak rasulillahi alayhi salaatu wassalaam ak seen équipe. Baay Pape, jaaraama, yan na sa mën yokk yaag sa équipe ñi ngeen àndal, équipe bi ngeen àndal. Jaaraama Baay Pape, dundal samay di baawaan. Yaa mata dolli xel, yaa mata way, yaa mata gëm, yaa mata gërëm. Baay Pape, bismi ilaahi, yaa ngi liggéeyal subhaanahu wa taala jalla jalaalu yasal kamaal. Baay Pape, dundal samay di baawaan, yaa di keruk subhaanahu wa taala. Maa ngi lay door a xam ngir am yëg-yëg bu ma am ngir ci sa jëfal, yëg-yëg bu ma am ngir ci sa jëf. Sa jëf rafet na, waaye maa ngi lay door a xam yëg-yëg bi ma am.
Ba wax ci sa lii kon jaaraama Baay Pape, yan na mën ngi yokk ak sa équipe. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu, jërë ngeen jëf.
Waaw, taxawal taxawal taxawal, père, ñun loruñu la, ñun loruñu la, defuñu la dara. Xaaral booy, xaaral bu indi ay problème. Waaw, léegi yére yooyu nag ñun ñoo la ko jox te Yàlla rek tax, dégg nga. Oto baa ngi
C'est quel ami, moi, ça va me faire peur que.
Non, tu m'as dit que tu attends un ami là.
Oui.
Ah, c'est quel ami?
C'est quel ami? Ah, moi, je me pose la question maintenant.
Oui.
Je ne sais pas.
D'accord. Bon, nous venons traiter les malades mentaux. On les lave, on les donne des habits, on les donne à manger. Donc, si on trouve quelqu'un patois ou pas, on lui demande cette là ou bien votre comportement, de ressembler à quelqu'un, c'est cela qu'on lui demande.
Je suis.
Ici.
J'attends une personne, moi, il vient sur
Ah, d'accord, ok, c'est bon, merci.
Allez, allez.
Hein.
Garab yi xanaa daa am sirru bu fi ne, yaa ngi gitaar.
Waaw, lii moom barke Sëñ Tuubaa dara newul fii.
Mais yow foo
Yaa ngi cant de.
Fii la Mamari fii la.
dëkk? Foo dëkk?
Non, kenn mu ngi si biir.
Man laa dëkk ci ginnaaw.
Fële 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 fële.
Waaw, mais yow dama la ñaan xaalis rek bu ko may mu ne bu ma seere.
Ci ginnaaw noonu waaw.
Voilà, yow la ñuy wër kañ dem, fi ñu dem dañuy maye xaalis. Waaw, kaay dem.
Waaw, mais da ngeen ko waat.
Waaw.
Waaw, mais Fall bàyyi ma fi ma ceene, man fi laa ceene, barke Sëriñ Tuubaa fi laa ceene.
Non, fi nga ceene baaxul. Gitaar.
Dañ lay may la xaalis nga bëggee, dañ lay may xaalis, nañ dem.
Waaw, mais li loolu.
Waaw, bisimilah, kaay.
Ah, man ma toog fi di noppalu.
Ñëwal rek, ñëwal rek, ñëwal rek,
Waaw, toog fi di noppalu.
Léegi bàyyi soo.
Wàllu man wàllu
Ça va.
Jàpp na ci 8 mars bi Dakar.
8 mars kii
Ah, gisoon ngeen ko 8 mars.
moo nekkoon ci suuf, moom moo doon gis foofu mbaax ak yooyu,
Soxna Jaw bi. Soxna Jaw bi la.
gis mbaax ak yooyu foofu. Kii mën naa la woon photom léegi sama téléphone.
Fale Dakar wala kii si ba jëm boo ñëw passé lañ ko jaar.
Dakar si 8 mars.
Waaw, day ñibbi ne. Meebal meebal bagage meebal. Jógal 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 jël acca meebal. Waaw, doxal ñu dem. Meebal meebal. Meebal, waaw, meebal yëpp. Waaw, ca bismillah.
Tant que yéen a ngi koy déglu.
Aca doxal doxal.
Xaaral ma woon la.
Baax na.
Jàmm gën, noo tudd? Ah, jàmm gën bii nga dëkk. Looy liggéey? Ah, looy liggéey?
Non, liggéeyu ma de, dama génnoon nii rek, dama demoon fii jaay ko fi caagiri bi.
Am nga soxna?
Maa jëndoon fii caagiri, caagiri bi jeex, may ñibbi nii.
Ah.
Waaw.
Yaa ngi sangu?
Waaw, damay dem sama kër nii.
Mais yaa ngi sangu?
Waaw.
Gëj ngaa sangu de, lu tax nga tegale yére yi?
Non, damaa neex rek moo tax dara dara.
Noo tudd?
Xaadim laa tudd.
Ah, Xaadim.
Xaadim, Xaadim. Waaw.
Xaadim, am nga soxna?
Xaadim Fall.
Am nga soxna? Xaadim, tey la ban bés?
Non, man lu ma génn sax dama doon wut.
Déedéet, waxuma génn nag, tey la ban bés?
Non, tey moom xaw ma ban bés la.
Voilà, léegi ñun dañoo nekk, xam nga ni tey la jàngu Sëñ Ablaye Yakhine bu Thiès. Waaw, ñun dañu fay ñëw pour ànd ak njaboot gi nekk fii ci Thiès ngir ñu teeru gan yi. Léegi yow dañoo bëggoon nga ñëw, comme ne gis nga ñu nekk ci oto bi, ñu ànd dem barabu Sëñ Ablaye Yakhine. Bu ko defee ñu jox la ndox nga sangu ba set, ñu jox la ay laxasaay.
Non, sama kër a ngi nii, balaa yees la.
Waaw, xam laa ne yow Xaadim gëj ngaa sangu te yére yi bari yi.
Non, dégg nga la nañ ànd ba ma non, lii samay bagage.
Xaadim, la moo nekk fii? Waaw, bagage bii kenn du ci laal dara, lépp da nga koy indi, ñun ñoo lay indiwaat ba.
Samay sax waaw, dégg nga ma, nañ ànd, mën nañoo ànd sama kër kay fii nii, boo jàddee nii rek.
Waaw, léegi nañ dem ba ñu yeesal.
Falaay yeesoo ba mënu maa dem feneen yeesoo, sama kër laay dem yeesoo.
Ani yére
Ko war a
Dégg nga li ma la wax, sama kër gi nii fa laay dem yeesoo, bu dee yeesoo fa laay dem yeesoo, mais mënu maa dem kër jàmbur dafa yeesoo.
waaw, non, du kër jàmbur, ñun ñooy ànd ak yow.
Waaw, ba nañ kon kay nañ dem sama kër, mu ngi nii, wala moom mën ngaa taal sa oto ñëw ñu dem. Dégg nga li ma la wax, sama kër gi nii.
Bamba, aja bismillah, nañ dem Fall, da ngay ñëwaat léegi Fall, da ngay ñëwaat léegi Fall. Bamba, da ngay ñëwaat léegi Bamba, ñëwal rek ñu dem, da ngay ñëwaat léegi incha Allah. Waaw, bismillah, doxal.
Waaw.
Waaw, doxal doxal.
Ki tëdd nii zo.
Xoolal rek.
Ah père,
Waa lépp jàmm.
naka coono yi?
Aw fer.
Waaw, maa ngi jégalu ko
Lu tax doo nuyu?
marabu laa wala marabu laa dama liggéey.
Ah, marabu la looy liggéey?
Ah, liggéey marabu fële ñëpp ko xam.
Ñun loo ñu mën a liggéeyal?
Ah non, du loolu, xam nga man sama liggéey la.
Alxuraan.
Looy liggéey moom soxlawul doo mën a dara dara. Bu leen xamee ne benn arrière pensée bu ngeen gisee lii maanaam rek ànd ak benn 5 minutes rek ngeen di am yaakaar ne ñun nga xam ne aye. Ah
Arab, alxuraan la war a wax, tubaab nga wax, waxal ñu ci arab.
non, déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma.
Waaw, man dégg naa arab, léegi kaa ñu waxtaan ci arab, làkkal ma arab.
Ñun ñëpp fi lañ yaa ngi dégg baax. Am na ku ko xam bu baax. Sunu gaal lépp ko xam.
Léegi ñu ni
Ni ngeen ko xamee nii, noonu laa ko xamee. Fi mu taxaw fii jaaxaloo moo gis.
Man de.
Yéen sa kóoru lan la?
Man sa doom laa di.
Noo nekkee sama doom? Doo sama doom.
Ah, nga war maa jur jur ma.
Man aw ma doom, man mosuma am doom. Mosuma am doom jigéen, mosuma wax daf ma dama ko am. Kon c'est pas de force quoi, xam nga. Parce que y a un gars qui est menuisier là, à Guy Sopé. Tey mel ni yow la sax. Waay.
Dugal la foofu, bàyyi la fa nga yeesal sa bopp yow.
Non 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 non. Man Ablaye Diakhaté noonu la.
Yow ñu yow yaay dem foofu yeesal sa bopp.
Waaw.
Demal yéeg.
Waaw.
Vous allez bien? Ça va. Vous avez déjà dîné? Vous avez déjà dîné? Vous avez mangé déjà?
Pardon.
Tu veux des médicaments? Allez, un paquet de cigarettes. D'accord, on y va. Tu prends ses affaires et on part. Un paquet de cigarettes. C'est ça, non? On part. On y va. D'accord, on y va. Un paquet de cigarettes pour moi.
Taxawu ñu wéradi.
Kii kàlla waay.
Père Bakhoum.
Waaye man a yenu yenu waatal.
Père Bakhoum.
Nga ni tëg tëg. Baaxum. Yaa ngi ci jàmm. Baaxum, yenni woon nañ la, lu tax nga yenu waat? Baal yenu bi daa diis. Nan dem ñu yenni waat. Xamee nga ñu. Waa jógal.
Te Yàlla mi jege na la. Awal sa gaaw mu gàttandu la. Yërmandem ji bari na. Bareetuñu, bareetuñu. Newatuñu, newatuñu. Te Yàlla suñu borom ànd taxawu ñu wéradi. C'est la solution des malades mentaux errants. Ndeysaan, di jaajëfal suñu grand caméraman Ibrahima Niang.
Le grand 4 heures des 4 heures. Bëggu nga am ëllëgi payoor sànnil ne li nga yor. Sori na la, sori na la, jege na la, jege. Xaalis wurus ak i ngalam, kër oto ak i magam, ku mu galan nga dëgg nelaw, faw say mujj say selaw. Sori na la, sori na la, jege na la, jege na la. Walaay ndeysaan, nañu leen dalal ci jàmm, nañu leen jox ñu naan, xam ne bis bi tey du yomb. Walaay ndeysaan, yërmande ma tax kenn xamul boromam, yërmande ma tax kenn xamul boromam, bu mu fàttali boppam dootal lu dul moom. Sori na la, sori na la. Association Taxawu Ñu Wéradi, ndeysaan, nañu leen dalal ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Alhamdulilah, alhamdulilahi rabbi alamin. Ñu dellu sant Yàlla bu baax a baax, di wax ne defoon nañ ko daaw, fekke déwén dañuy baaxantal. Ñu ñëw fii nag ci Thiès ci ga magalu Cheikh Abdoulaye Yakhine bi, comme niñ ko tàmm di defee rek. Saa yi suñ fi ñëwee, bépp malade boo xamante ne mi ngi ci biir Thiès, dinañ la fekk fi nga nekk, indi la fii, yeesal la, jox la ay yére, jox la lépp. Ndeysaan, ñu fiy fekk nag sunu maam, di ñaan déwén incha Allah suñu fi ñëwaatee fekkaat ko fi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di wax ne que descente bi am na solo. Bi ñu ci bëccëg ba léegi ñoo ngi fii ba 1 heure du matin jot na, waaye gars yi ba léegi ndeysaanam barkeeluñu, barkeeluwuñu, jàmbatuñ ko, newuñ daj un newuñ ah. Kon nag bravo à tous les membres de l'association And Taxawu Ñu Wéradi, vraiment chapeau à vous. Lii moom vraiment jàngale la. Nekkul nag buñ fi ñëwee rek la malade yi war a sangu. Ñuy wax membre yi nekk waa Thiès ak ñi nga xamante ne mooy ñi taxawoon fii di seetaan, leçon biñ fi jëlee nañ ko appliquer te Yàlla rek tax. Ñu ñaan Yàlla nag balay déwén incha Allahu ñu ñëwaat def beneen descente, waaye di ñaan Yàlla nag gàmmu gi ñu ñëwaat fi fekkaat fi sunu maam incha Allah. Jaajëf.
Di leen ziar bu baax, di leen tuubalaat, di nuyu mbokk internet yëpp, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Di naan nag association And Taxaw Ñu Wéradi di nii rek lay demee saa su nekk si liggéeyal Yàlla bu kawe bi, ci jaamu Yàlla bu kawe bi, kër jaamookaay Yàlla bu mag bi. Di ci woo ñëpp nag, di ci woo képp koo xamante nii rek bëgg nga cee tàbbi, incha Allah ubbil nañ la porte yëpp. Voilà, man Soxna Ndeye Karim moom yéex cee tàbbi laay jooy fi mu toll nii, ndax tey moo nekk sama premier décembre, waaye kontaan naa loolu ba fu kontaan yem. Te ba ma fi ñëwee tamit yëg naa fi Yàllaay kese, ndax lépp loo xamante ni nekkul Yàllaay kese moom li Yàlla xam doy na, waaye ma fi ñëwee tey dama fay fekk Yàllaay kese. Di kontaan bu baax nag, di si woo ñëpp, di si woo bépp koo xamante ne nii rek bëgg nga jaamu Yàlla te Yàlla rek tax, ñu ngi leen si woo. Baye Pape Prési, merci beaucoup ak toute l'équipe, tout membre yëpp, kontaan naa bu baax.
Santaat Yàlla bu baax a baax bi ñu may ñu teew fii, yàgg kaa teewee tamit, di ko ñaanal membre association bi yëpp ñu yàgg di ko teewee. Tey moom liggéey nañ fi liggéey bu am solo. Yaakaar naa am na changement yu bëri yoo xamante ne tey am na, maanaam lépp rek dañ koy teg ci cadre sant Yàlla. Waaw, di njukkal waa association And Taxawu Ñu Wéradi yëpp, di leen wax foofu ñu teg seen tànk foofu la dañ jàpp to bàyyi, xam ne def ta Yàlla rek tax. Sooy def ta Yàlla rek tax doo si seetlu dara.
Yow gëmal li nga gëm rek tax def ta Yàlla rek tax comme que moo ñu dajale fii. Waaw, santaat Yàlla bu baax a baax. Association And Taxawu Ñu Wéradi ca kaw ca kanam rek.
Fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma, ñu ni ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal. Ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma. Te fu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dof bu tilim bii dañuy xatal. Ay waay man dof bi sonn naa. Ay waay man dof bi jaaxle naa. Ñaari weer a ngi nii lekkuma naanuma. Loolee tax yéen ngeen ci fekk ñu ci mbedd mi di ñu dimbali. Ay waay man dof bi namm naa say mbokk, waral leen ma ma dellu jot. Mbedd mii ñu dëkk du kër. Ndax képp ku say mbokk génne kay xanaa foo dem ñu war laa mën a génne. Yow mi nga xamante ni yaa ma yóbbu ci sëriñ liggéey ma tey jii li ma dal ana lan la def ci yow? Xanaa kay dooni métit lii moo lay reeloo moo lay bégloo ma nekk ci mbedd mi jommi lool. Yow mi ñëwagul fii ma nekk nii li la fi indi nga la bu ko def. Ma ne lépp lu ñuy jaay te mu lay taqaleeg sa xel tas njëg ga seer lool, ma ne bàyyi ko waay. Ay waay man dof bi sonn naa lool. Ay waay man dof bi jaaxle naa lool. Juróom-ñaari feebar a ngi nii dal ma, xam naa ni damay faatu. Xool leen nawet baa ngi nii di ñëw, koo romb ma ngay defar adduwaasam. Waaye man dof bi bu ma nekkee ci mbedd mi kenn du ma lijjanti. Man dof bi sonn naa lool, ay lay jublu. Xool leen nawet bi ni mu mettee, taw bi ni mu baree, yooyu ni ñu baree. Kenn ku nekk ci yéen boo tawtee bala ngaa tëdd sangu. Waaye ñun rek ñooy taw te dëkk.
Lu Yàlla bind am na lu tax. Bul jàpp ni sa jesneer bu bees bi tax nga gën ko ci mbalit. Bul jàpp ni sa jëmm ji rafet ji tax nga gën ko moom mi dëkk ci mbedd mi. Ndeysaan Baye Assane fu mënti nekk soxla naa ko ci baas bi ndax sama baat baa ngi tàmbalee.
Kontaan nañ bu baax si liggéey bi. Naan waa Thiès ñëpp nañ ñëw, nañu génn ñëw jàpp si liggéey bi, parce que lii buntu jaamu Yàlla la, kenn ku ne mën nga cee natt sa bopp. Parce que ñi nekk si mbedd yi, Yàlla defuñu Yàlla lu tax ñu mu def leen nii. Ñun ñi bàyyi suñu sago, defuñu Yàlla lu tax ñu mu bàyyee ñoog suñu sago. Kon ñi ngi ñaan ñëpp nañ jàppale malade mental yi bu baax a baax a baax. Lu waay mën, kenn xeebul dara, nu mu mën a toll ak loo mën a jàppale malade mental, ñu ngi la koy ñaan nga jàppale ko bu baax a baax a baax ci barke Seydina Muhammad.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa association And Taxawu Ñu Wér te Yàlla rek tax. Man Fallou Diop dëkk Touba. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Tey kontaan ci descente bi nga xam ni amal nañ ko fii ci Kees. Dëgg Yàlla ñoo ngi ciy kontaan bu baax a baax. Tey ziar sëñ Pape mi nga xam ni moo jiite liggéey bi. Tey kontaan ci moom bu baax a baax. Tey wax ni wax dëgg Yàlla gis nañ ni liggéey bi du doxee ak nim ñu ci tàggatee. Wax dëgg Yàlla ñun de tax nañu bëgg liggéey bi. Xëy na bëggoon nañu dimbali waaye xamuñu woon nan la ñuy def. Waaye dippi Yàlla dippi ñu xamante ñoom ba léegi Yàlla dimbali nañ ci côté boobu. Fexe xam nañ ni ñuy taxawee ak malade mental yi ak ni ñuy doxee ñoom. Képp kuñ ci rob lépp lu la mën a dimbali danañ ko def te Yàlla rek tax. Te ginnaaw Yàlla jëmmi sëñ Pape ji rek moo ko waral. Ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam te may ko wér ak wërsëg bu yaat barke sëñ Touba. Di ziar nag ñëpp rek, képp ku bokk ci association bi rek ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, den wax ni kontaan nañ ci ñëpp. Jërëjëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Waa nu taxaw ñu wéri te Yàlla rek tax. Ñoo leen ziar, leen jox seen wàccuwaay, leen ñaanal jàmm ak tawféex. Président ñoo ngi lay ziar bu wér a wér, leen ñaanal jàmm ak tawféex, gudd fan ak wér. Di wax na saa su ne ci mbégte rek la ñuy demee, ndax li ñuy bindi moom mooy saa su ne liggéeyal Yàlla rek, di dox ci mbégte, suñ borom defal ñu tawféex liñ bëgg te di ko sàkku, suñ borom defal ñu kay suñ jot barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi. Waa ànd taxaw ñu wéradi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen.
Di rafetlu ñu fi jot a membre yi fi teew yëpp, ñu teew ñu teew yëpp, maa ngi leen ziar di leen ñaanal jàmm. Waaw, bés bi moom mu ngi nii, liggéey nañ Yàlla macha allah, sang nañ bépp malade mental bu nekk Thiès rek, sang nañ ko ba mu set, solo ko ay yére. Kon Yàlla nañ ko yàgg def, Yàlla yàgg taxawaay bi, képp ku tàbb sa ñaq Yàlla na suñu borom fay. Waa ànd tax ñu wéré di maa ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku seen ñaan macha allah, bés bi rafet na. Kon Tons As Baye ak Thiané gën leen a góorgóorlu, xam ne seen dëkk bi macha allah te raxas nañ ko ba mu set. Instant yi nii ngeen mën a jóg ngeen liggéey Yàlla nag bu baax a baax, gars yi gën leen a xam, fas yéene waat tere bi. Yéen ñëpp daal maa ngi leen ziare, yéen ñëpp daal maa ngi leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen. Tons As Baye sa dëkk bi macha allah kontaan nañ ñu ngeen dalalee yàgg ba Thiané, yéen ñëpp kontaan nañ, di nuyu sa soxna si bu baax a baax.
Lekk ñu naanuñu. Xool leen ma sama tànk baa ngi nii gaañ. Te kenn ci yéen du ma romb ba xelam dem ci mu gaañu woon. Waa ànd taxawu ñu wéradi liggéeyal ngeen Yàlla ci ñun. Waaye Yàlla am ngeen ngërmandeem. Xoolal si ñi nga xamante ni dañuy jóg di lijjanti ngir sacrifier ñu.
Xam nga li ma ci doon wax mooy yéen a ngi liggéey liggéey bu rafet, liggéey boo xam liggéey bu jaar yoon la. Ndax àdduna li ci am solo mooy ñii ñu naan dañoo dof, dofuñu, dañ leen a abandonné rek. Te abandonné moo bari ci famille yi ba nga xam ni nit dina nekk ci kër yorul, wala mu amoon amatul, wala mu ñàkk, mu dem ba ñu jàppe ko lool nga xam ni dof la, te fekk du dof, mais day gedd famille bi, moo waral ñu nekk ci mbedd bi. Mais dof bariwul, dof bariwul. Loolu laa bëggoon ngeen xam ni dof bariwul. Mais ñu mel ni yéen bu fekkoon bari woon nañ ci dëkk bi, kon loolu dina wàññeeku torop torop torop, abandon yi dina wàññeeku. Kon nag ñu ngi leen gërëm ci lool, di leen sant, di xam ni yéen li ngeen di def day borom milliards yi nekk ci dëkk bi waroon nañ di ko def. Ñoo ngi leen di kontaan te lool ci yéen, di leen ziar, di xam ni li ngeen def Sénégal gépp ngeen ko defal, monde bi yëpp ngeen ko defal.
Maaleykum mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, mbokku association ànd taxawu ñu wéradi yëpp, kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu sa tur ak sa sant, di la ziar, di jiital ci nuyoo bi Baye Pape mi nga xam si ni tey moom la nattu bi dal ci kawam, ba kenn ku ci nekk rek mën cee jariñu di ci liggéeyal Yàlla suñu borom. Li ma ciy wax nag mën naa wax ni du gudd. Liggéey bi moom ku ne gis na ni muy doxee, lépp rek day yërmande. Baye Pape ndeysaan, li ñuy wax daal mooy saa su nekk rek Yàlla nañ suñu borom gën a kàttanal ba yéene gi ñu am ci jaam yi sama borom sotal ko. Man de sama dund barke Cheikhul Khadim su ma ko mënoon a xaaj ñetti xaaj jox ko jëmm yi def ko ngir seen njariñ, barke Cheikhul Khadim. Waaw, di leen ñaanal na gudd fan ak wér ak sutura ak xéewal gu sawan baawan. Damay wax ne tey ñii ñoo jar a jàppale, ñi nga xam se dañuy dem ak seen propre moyen, état tegu leen loxo, du kenn. Jaamu Yàlla yi ñooy dajale seen i dërëm ak seen i ñaar dërëm di leen di ko teg ci loxo Baye Pape, mu koy tegaat ci loxo jaam ñi nga xam si ñoo ko yeyoo. Kon li lay ñaanal Baye Pape mooy ak équipe bi nga àndal, Yàlla na leen sama borom dooleel kàttanal ci ba jaali batul maraaxib ba yéen ngeen am su borom def lu foo ko seen jot. Ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.
Sant Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla commencé nañ ko ci bisimilah rahmaani rahim, Yàlla def egg na ci alhamdulilahi rabil alamin. Mu nekkoon descente boo xam wax dëgg Yàlla dafa spécial, ndax yàgg nañoo bi mooy troisième année ñuy ñëw fii ci Thiès ci bisu si Ablaye Yakhine di fi liggéey. Waaye ñaari at yi romb yëpp bëccëg lañ koy def. Waaye wax dëgg Yàlla ren jii ak niñ ko defee guddi nii kawe na njort, te it am na solo. Yaakaar naa bu ñu sangut lu mat 30 malaat it jege nañ ko. Mu nekk liggéey boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla dañuy gërëm mbooleem membre yi nga xam ne dagg nañ seen i yitte ñëw fii ci Thiès ànd ak ñun ci liggéeyu ànd taxaw ñu wéradi. Dégg nga yaa Adama nee na sang nañ fi 40 personnes yoo xamante ni tey bu ànd taxaw ñu wéradi ñëwutoon Thiès, ñoom seen tilim jooju dañ koy dëkkee. Bul xam ne kañ lay wàcc ci ñoom, ndax bu dul ànd taxaw ñu wéradi moom malade bu sangu yombul. Kon bu Yàlla defee ñu teew fi ci Bëgg-bëgg soxna Saybata mi nga xamante ne mooy tey si Ablaye Yakhine tey ci kaw suuf. Wax dëgg Yàlla buñ fi defee lu toll noonu sant Yàlla la, te xam nañ ne moom it bu ko yëgee mbégte rek la ciy am. Di gërëm mboolem membre yi daggoon seen i yitte ñëw ak ñi bëggoon a ñëw te mënuñoo ñëw, ndax wax dëgg Yàlla day metti torop. Ñu jógee dimanche descente fële ca benn baraag, nekkoon descente boo xam ku nekk xamoon na ne descente bo moom descente la woon ci biir descente yi. Ñu jógee fa dimanche noppalu lundi si guddi ñu départ ñëwaat fii tey mardi depuis 14 heures ba léegi ñoo ngi ci terrain bi. Kon wax dëgg fa Yàlla liggéey bi moom day sedd suñu xol fu ñu sol, day kawe suñu njort fu ñu toll, ndax woote ñu wuy si la rek dafa jafe, surtout ngay woon nit ñoo xam dañ leen di déplacer dëkk ak dëkk. Tey ku mel ni yaa Faama Cun day jóge Kaolack ànd ak Umu, ku mel ni Aïda day jóge ba Mbuur, te wax dëgg Yàlla fu ñu woote rek ñoom ñëpp dañuy jóg, te loolu rek dafa jafe. Kon wax dëgg Yàlla dañuy jaajëfal mbooleem membre boo xam dagg nga sa yitte teew fii tey ci bisu ci Ablaye Yakhine ak liggéey bu rëy bi nu fi liggéey, nga xamante ne yàgg nañu fee ñëw, mais yaakaar naa nombre bi ñu fi sang sax mosuñu ko fee sang. Liggéey bu rafet bi ñu fi def tey yaakaar naa mosuñu ko fee def. Message yi fi jàll tey mosu fee jàll, te loolu mooy njëriñu liggéey bi, mooy jàllale message yi, wan jaam ñi lan moo nu fi tax di teew, nin leen koy wan ci ay bët, ñu expliquer leen nan lay ni def ñoom it ba mën koo def. Kon wax dëgg Yàlla sant nañ Yàlla ci commencé nañ ko ci bisimilah rahmaani rahim, egg na ci alhamdulilahi rabil alamin. Ñoo ngi ñaan bu déwénee ñu teewaat fi liggéeyaat liggéey bu gën a kawe bi ñu fi defaat ren, te Yàlla bàyyi fi ñëpp ba ñëpp fekkewaat ko. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bi ñu ko laajee fan nga nekk fii ci Thiès, dañu nekkul fenn, ci mbedd yi rek la nekk. Ndax bëgg ngaa dellu Touba? Mu ne waaw, bëgg naa dellu Touba. Te saa su nekk suñ musaanam kaa yu mel nii daf ñuy jaral des ak moom. Bu ñu xëyee teg ko ci oto, bu dee am na kenn ci numéro bu ñu mën a jox ñu woote foofu, bu dee amu ko, Yàlla dogal na sax moom am nañ membre bu jógee Touba muy Soxna Khady Ndiaye. Kon nag Baye Paba ngi nii, xam naa ne du ñàkk da lay téye fii, bu subaa mu boole la ak Soxna Khady mu ànd ak yow ba Touba incha allah. Dellu Touba ci mbokk gi di fanaan ci kër gi moo gën mbedd mi, ndax mbedd mi dafa metti.
Laaj ko fan la dëkk ci Touba.
Fan nga dëkk ci Touba? Daaru Marnaan.
Daaru Manaan la dëkk, waaye dëkk ma Tuuba, Daaru Manaan la dëkk.
Daaru Marnaan nga dëkk. Kan nga nekkaloon Daaru Marnaan?
Sama baay laa fa nekkoon, sama baay.
Baay mi ngi Daaru Marnaan. Ndax moom xam na ne yow yaa ngi ci mbedd mi? Wóorul. Kañ nga jóge Touba? Yàgg na. Boobu ba léegi Cees nga nekk, ci mbedd mi rek ngay nekk. Nooy dundee mbedd mi, fanaan bi guddi gi ak yoo yeeg tàngaay wi yu metti na wala mettiwul? Metti na. Bëgg nga mu jeex incha allahu rabbi yow.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi amee internet bu association ànd taxawu ñu wéradi TV, maa ngi dellu di leen nuyu te di leen siyaare yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sant Yàlla suñu borom moom mi nga xamante ni moo ñu kàttanal ba ñu mën a teewe bis bii nga xamante ni moo di ziyaara Cheikh Abdoulaye Yakhine Diop, di woy juru ki nga xamante ni mooy sunu maam Soxna Saybata Amdi. Wax dëgg Yàlla association bi ñëw fi taxaw fi taxawaay bu am solo, taxawaay boo xamante ni mosuñu koo taxawoo fii ci Thiès, fekk fi ay membres yu jàmbaare. Tons As Mbaye di représentant association fii ci Thiès, Soxna Thiané Malick Sow ak wéyjuru Soxna Thiané ak waa kër ñoom Thiané yëpp, ñu ngi leen di jaajëfal ak a sant ak a jaaraamaal, waaye di jaajëfal bu baax mboolem kuy membre ci association taxawu ñu wéradi. Bu leen neexoon ngeen ni barki démb lañ jógee ci terrain bi, kon tey dañuy dem liggéeyi, waaye da ngeen a volontaire, xam nañ ni da ngeen a jaayante ak Yàlla, ndax bu dul jaayante ak Yàlla lii mënta nekk, c'est impossible. Waaye nag Yàlla ngeen liggéeyal, Yàlla na leen Yàlla fay. Ñu ngi gërëm bu baax yaa Faama Cuun mi jógee Gàmbi, di sant bu baax Abdou Khadr jóge Kaolack, soxna Umu Kanté, ñoom ñëpp ñu bàyyeekoo Kaolack. Ñuy sant bu baax soxna Ayda Ndiaye jóge Mbuur, Di sant bu baax wax dëgg Yàlla ki nga xamante ni mooy soxna Ndey Karim bàyyi ko fële ca Joal. Di sant bu baax ñoom yaa Adama Sène, Baye Yunus Traoré, Baye Ahmed Sougou Parcelle, Baye Wuru ba Géejawaay, Baye Sowru benn brak, ak mboolem membre yi nga xamante ni rek ànd nañoo ak ñoom, ñoom Serigne Fallou Touba, ñoom Baye Mbaye Kanji, Mbaye Ka Urgent, Mbaye chauffeur. Non, descente bi c'est spécial. Te li ma gën a neex ci liggéey bi mooy mbëggeel gi. Lu waay bëgg a def moroomam ñëw ni ko bàyyil ma def ko. Douche bi malade mental yi set, malade mental yi rafet, sol ay yére yu rafet, sol ay dàll yu rafet. Ñu lancé ay message de sensibilisation jëmale ko ci askan wi. Te gëm naa ni bu ñu fi jógee marqué nañ fi empreinte bu am solo. Xanaa état nag gisul lii. Ah, man de sunu état yi jaaxal nañ ma. Ku toll ni Pape Niang, ku toll ni ànd taxawu ñu wéradi, liggéey bu rëy bi ñuy def état la waroon. Waaye bu état defee li ko war, ñu nekk ci li ñu war. Bu état deful ci li ko war, ñun ñu nekk ci li ñu war. Xam ne kuy liggéeyal Yàlla te nangu woo caa sonn, sa am ko wóoruma. Jaajëfal na ñoom Baye Sawru, macha Allah, ak képp koo xamante ne membre la ci association taxawu ñu wéradi. Di jaajëfal gars yi jaayanteeg Yàlla ci descente bi. Wax dëgg Yàlla rafet na. Di sant bu baax moom bébé d'amour Ndiémé Cissé, ànd ak ñun boobu ba léegi, tàyyiwul, bàyyiwul, reculewul. Ah, macha Allah. Di sant sama yumpaañ, di sant mboolem ku teew ci descente bi, waaye di sant sama mag, sama taawu baay di man Cheikh Mandaw Ñang. Suñu dara manqué wul, añ nañ ba suur, indil nañu ay reer ngir ñu barkeelu tam ma nga fële samp baasam di tagg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Daaw ci benn baas lañ indi woon, daaw ñu def beneen baas, waaye ren ñu def ñaari baas. Déwén ñu ngi ñaan Yàlla teg ñetti baas, te Yàlla bu kenn manqué, Yàlla na ñëpp ñëw, ñi wuute Yàlla na ñëpp ñëw. Yàlla am na ko, Yàlla mën na ko. En tout cas daal li ma mën a wax à haute voix mooy mention spéciale à toute l'équipe de l'association Taxawu Ñu Wéradi. Avec An Taxawu Ñu Wéradi, le combat continue, parce que association An Taxawu Ñu Wéradi, c'est la solution des malades mentaux.
Dañ mën a gum ci ñoom ginnaaw ki ci tawat ñu war ko yóbbu hôpital. Ñoom ñii ñëpp tey ci mbedd mi la ñuy fanaane waat, te ñun ñii suñu fi jógee kenn ku ci nekk day dem dallu ci këram. Loolu mooy li nga xam ne moo metti ci xolu mboolem membre bu nekk ci association Ànd Taxawu Ñu.